Nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'Arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, Jàmmagën, Sicap Mbao, Fora. Préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelles 1 ba 26 kenn du des. Gunge seen doom Gora Sock. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu, du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo. Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vanda. Ak yeneen six combats yu neex ci bésu le 1er octobre. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche, miin ngeen ko. Bu leeree ñoom la, bu gaawee ñoom la, bu rafetee ñoom. Ciy Kajoor Production nee na daal derby Parcelles Diamaguène du jeex.
Bii moom dafa war a ñëw moom, sama copain. Mais ko nam naa ko ci kóol bi quoi.
Sa combat ñaata weer a ci des la?
Sama combat un mois et quelque ah.
2 mois et quelque.
Waaw.
Fan la Lac de Guiers numéro 2 toll?
Loolu ba ma ko laajee père da nga may tooñ. Ah.
Loo bëgg ma laaj la ko kon yow?
Ma ne loolu ba ma ko laajee da nga may tooñ. Ndax la dëggee pare na.
Ah.
Ay wax yi yàqu la.
Maanaam pare nga nii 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 à 100 %, 80 %, 90.
Man pare naa bu yàgg. Amul 90, amul 100.
Mais lamb, ku wax lamb ni contact, est-ce que contact yi Lac de Guiers numéro 2 actuellement mu ngi ci?
Pare naa bu yàgg. Di xaar bés bi rek.
Xaar bés bi.
Nañu xaar.
Nga def li nga mën. Waaw, aadaa ngi noonu du dugg si. Aadaa ngi noonu du dugg si, amul benn problème. Loolu du dara, amul benn problème. Aadaa ngi noonu di dugg si, waaye Lac moom mu ngi toog. Nee naa ko da ngaa ñëw pour dëbb. Dafa mel ni le 19 novembre da ngaa bëgg dëbb si tëdd.
Noo ko gisee rek noonu la.
Non, man damay laaj, man ko gisuma dara la.
Waaw, mais ñu dañ ma ko jox rek ma teg ko fi.
Ah, fan la jógee, Casamance wala Caajaay?
Fépp la jóge. Ko fépp la jóge.
Ah, lay wax waa Guédiawaye?
Ñu waaj. Na ñëpp waaj géej waay, na ñëpp waaj, bu kenn des. Bés daf ma ñor trop. Père, kaf ma ci, foowu ma ci de.
Bés bi foo ci réewoo ci.
Wallahi kaf ma ci, foowu ma ci. Foog nit ñi bàyyi xel loolu. Ñëw ma pour foo sax. Ñëw ma tamit pour ne xala la lii ak lii di moral, déedéet. Ñëw ma pour loolu lépp.
Da ngaa ñëw pour lan?
Ma ñëw pour lamb dëgg ci kàttanu Yàlla, bëree daan. Loolu moom may indi.
Kuy lambu dëgg, Lac nan lay def?
Boo xoolee xam ko, yor ngay bët di xool.
Ci doole wala ci ay ñaan?
Ci lépp. Benn mënul dem bàyyi sa morom. Benn mënul bàyyi dem.
Kon combat bi lu mu laaj yow nga def ko?
Lu mu laaj dama koy def ci kàttanu Yàlla, incha Allah. Ci lu baax rek na.
Ci lu yoon nangu.
Waaw, ci lu yoon nangu. Ak ci lu lislaam nangu.
Xeex de bon combat bi laaj na ko.
Non, loolu t'inquiète même pas, day am.
Xeex bu méttee méttee.
Non, loolu day am. Wallahi day am, incha Allah.
Ah.
Day am de.
Xeex bu métti dina am ci combat.
Mu neex day am, mu naqari day am.
Bu métti.
Déggoo nga, mu neex day am, mu naqari day am.
Kontaan ci yow.
Non, bëgg ci yow, di sant sama gaay ba. Maa ngi sant Mathieu bu baax a baax, di ko gërëm. Sama fils la, sama gain la.
D'accord chef.
Yaa ngi dégg père? Yaa may dégg baax?
Pardon, day sant rek.
Yaa may dégg? Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, sama boy yi ma àndal yëpp, mafia bi ñëpp. Waaw, di jégaluwaat waa cité bu baax a baax a baax. Waaw, di sant Mathieu, di ko gërëm, sama rakk ji, sama doom, sama fils gi nga ko.
Ana Mame Boye Diao?
Mame Boye Diao nga fi, sama père.
Ñaata million la joxe wala ñëwagul?
Non, maam day ñëw, yow loolu jarul wax ñaari yoon. Dinañ ko seeti incha Allah. Maa ngi bëggee ñëpp, di bëggee waa cité bi ma dëkk. Di leen jégalu ci coono geeg wax geeg yëpp.
Jërëjëf.
Merci beaucoup père.
Merci beaucoup, jërëjëf, kontaan nañ ci moom. Ada ngi noonu di dugg si, amul benn problème. Amul benn problème.
Ñëwee ah lu fi indi ay faute de repas cinq gendarme wala si.
Xam nga si lu fi bëri moom.
Waaw,
Bala may yàq seen image.
Ñu dem boy. Waaw, pare nañ, pare nañ, pare nañ, pare nañ.
Ada Fass jóge ci défaite, Zarko ko daan. Zoss jóge ci cinq défaite, défaite interdit. Alioune Seye deux bu ko daan. Kan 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 defal ndànk. Ada Fass nangul wax, Ada Fass nangul wax. Béjjën ak bant laa gis. Sos xool na la.
Leader bi seul le manager mooy nekk ak moom.
Zoss xool na la. Papa Sow nga expliqué, Papa Sow na nga expliqué. Nee na balaa ñoo wàcc nañu nekk wàcc, loolu la Ada Fass wax. Nee na balaa ñoo wàcc wàcc. Béjjën ak bant laa gis. Sos xool na la. Zoss xool na la.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Papa Sow nga expliqué, Papa Sow na nga expliqué. Nee na balaa ñoo wàcc nañu nekk wàcc, loolu la Ada Fass wax. Nee na balaa ñoo wàcc wàcc.
Nu ngi yëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, jàmm gën Sicap Mbao, Fora, préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelle 1 ba 26 kenn du des. Gunge seen doom góor a soog. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu. Du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo, Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama.